Ñu Sénégal bu Sénégal tàkkoon, seen yoon du ci nekk, parce que taaloon nañ ko fii. 80 morts yooyu muy wax, na ko gëstu ci ñoom, na dem seeti ji ki nañ génn leen, na leen jaral seen bakkan. Sëy ni boo bëggee nit ki, booy ànd ak moom, da nga koy wax dëgg, da nga koy yedd, da nga koy critiquer. Fii laa toog ma ne leen critique mën na nekk positif comme mën na nekk négatif, mais booy ànd ak nit ki, da nga koy critiquer, di ko wan ne ko nii ngay defee baaxul, nii ngay toogee baaxul, nii ngay tàccoo baaxul. Il y a tellement de choses qu'on peut critiquer, alors que ce sont des gens yoo xam ne ils n'osent pas critiquer Ousmane Sonko. Kon ànd boobu doo ànd dëggantaan. Sëy nii bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, seen intérêt personnel lañ bëgg.
Mais pour moins que ça, am na ñoo xam ne ni dem nañ prison leen la mu di dañuy wax ay propos yu ndaw, ñu ne leen offense au chef de l'État wala offense à une personne exerçant les mêmes prérogatives. Tey propos Guy Marius Sagna yi, ndax jàpp nga ne opposant bu ko waxoon?
Man su ma ko waxoon, Su ma ko bindoon, xam nga waxuma la wax de, xam nga bind moom bind la def, te ku xam gi xam na ne bu ko waree répété, da koy répété, parce que xam na ne dara du ko ci fekk.
Lu muy xaar?
Mais tey man su ma ko waxoon, fanaani naa. Bu ko Seyni mi waxoon, woo nañ ko mu ñëw, te duñ ko kii sax, dañ koy jël si, parce que xam nañ ne li mu wax yabaate mënu ko wees, te taal na réew. Ndax nit mën naa toog ne man mii kat premier ministre bi laa bëgg, te lii ma dégg Guy Marius Sagna wax, bu dee dëgg, kon man attends, je vais me lever. Dëgg wala du dëgg? On interpelle le ministre de la Justice et le procureur général, parce que nit ñi dañuy fàtte le procureur général. Avant Ndoye di ñëw, y a le procureur général. Am na lu bëri ñi ngi koy teg ci ndoddu Ndoye. Est-ce que Ndoye la wala le procureur général la aussi? Il faut que ñu def la part des choses. Mais luy njiig njaak joomaaya. Ay waay, yow tamit am na loo xam ne boo ko bëggee de régler ci sa biir kër, sa xëy xaju ci borom kër ku koy régler kër.
Borom kër.
Doom yi wala jarbaat yi wala nijaay bi?
Non, borom kër bi ci boppam.
Ki moom këram, samp ko, juri doomam, du moo war a def ci ñoom éducation. Waa léegi nag su joomaay bëggul lool nag ñun dañoo bëri wax di wax rek, dañ ciy wasu àq rek en tant que Sénégal, te xam na nag lu bu lawee rek lawaale ñu ñun sëy ni bu lawee lawaale ñu rek moo tax ñu ciy wax. Su ma demee dans l'international, dans la diaspora européenne que africaine, ñuy wax ci sama président, du ma neex. Bien vrai que voté lu ma pour moom, ànduma ak moom, te loolu la ñuy dund. On voit des Camerounais yoo xam ne seen dëkk la fa am amul Sénégal, te saa yu xëyee ña nga jàkkaarloo Diomaye di ko xas, di yëkkati Sonko. Est-ce que ce sont pas des gens payés? Est-ce que c'est pas commandé? Xaw ma nu ñu koy waxee, commandé nañ koy doon lañ koy waxee, dañ koo commandé, commandité pour mu ñuy def loolu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nathalie Yang mi ñu dugaloon, Nathalie Yang mi ñu dugaloon suñu biir dëkk bi, lu mu posté barki dee mu wax ko.
En tout cas daal, lii ñu gis ni yëpp, lii ñu gis ni yëpp, li ñu gis ni yëpp, li mu mun a jur bare na.
Mooy lan ak lan?
Yii mooy créer d'abord ñaari Pastef.
Bien sûr.
Lii mooy créer ñaari peuple.
Ma nga ca ñett ba ñeent.
Lii déjà.
Non, parce que moom mi ngi ci ñeent.
Xam nga de un langage aussi malsain, un langage aussi vraiment Mais c'est terrible ce qu'on est en train de vivre comme ça dans ce pays.
provoquant.
Xam nga lii c'est insulter même la mémoire de toutes ces personnes-là qui ont voté pour Diomaye Faye.
Qui sont morts, non, qui se sont battus.
Xam nga ñoom tey ils se contredisent de tout temps. Ces gens-là qui te disaient que non, le projet, wax naa ko fii ba sonn, le projet dépassé na Ousmane Sonko, le projet machin truc, amul lu fi expliqué wul. Mais en réalité, le projet reste Ousmane Sonko. Ñoom pour ñoom moom moo war a falu, moo war a nekk président de la République.
Gis autour de lui.
Non, ñoom effectivement, ñoom pour ñoom Ousmane Sonko, c'est le centre du monde. Pour quelqu'un qui n'a jamais proposé quelque chose boo xam ne dina mën a développer ce pays là.
N'a rien fait pour le Sénégal.
J'ai jamais vu en tout cas mu proposer proposition bu amal nit ñi njariñ. Man gisuma ko. Ñi muy àndal également aussi, ils ne sont que dans cet ordre d'idée là. Donc franchement, Guy Marius Sagna moom, vraiment le procureur doit l'appeler et qu'il s'explique. Parce que principe yi mu wax ni amul ci république.
Aussi dina ko wóolu.
Du ko woo.
Ñu bëri Gis nga sortie Moustapha Diakhaté barki démb bi, moom dafa jàpp rek ne que le procureur Ibrahima Ndoye, des fois mu def yenn ci ay mbir yoo xam ne nii da nga koy bëgg a placer fi nga xam ne nii moo di ca Pastef.
Du ko woo. Man daal, gis nga le procureur là, man duma ci wax ci ak moom sax lu bari. Man li mu def, li mu nekk di def, ñun ñëpp gis nañ ko, teg nañ ko bët. Parce que ñun dofu ñu jinne jàpp ñu, ñun gis nañ li mu nekk di doxal. C'est-à-dire ne gis nga Yàlla mun na la may pouvoir. Gis nga àdduna nag, du lu la Yàlla, du loo am sañ-sañ wala mën a def rek nga def ko teg ko ci kaw jaam ñi. Yaakaar naa ni moom gis naa ko ñu naan dafa dem na bu demee Màkka day yu bëri, dégg naa ñu koy wax ci moom, mais wax dëgg Yàlla yooyu yëpp waaw.
Mais ñun li ñu nekk di gis nii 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 ak suñu bët nii wuute na lool ak ñenn ñi liñ koy waxal yëpp ci lu baax, très sincèrement. Parce que xam nga lu tax munoo yow boo ñun ñi nekk ci opposition bu nu waxee Diomaye Faye rafet na sax wala ñaaw na sax.
Nga wooñu.
Nga wooñ keneen day ñëw jël Diomaye wax ko lu gën a bon wala lu gën a ñaaw, ñu bàyyi ko ci biir ne waa ji wérul ak dafa ëppal ak dafa nangam nangam, alors que effectivement dérive bu extraordinaire la def. Ñoom, tant que c'est Diomaye, y a pas de problème. Mais tey il suffit que nga wax le premier ministre quelque chose, le gars il se met dans tous ses états, il t'appelle, da lay woo. Xoola gaynde Macky yi ñu koy woowee tout le temps, tout le temps. Mais je pense que encore une fois
Mais gaynde Macky moom ak waa Amadou Ba ñoo jot.
Waaw, mais quelles qu'en soient les conditions, cybercriminalité lañ ko woo. Donc je pense que à ce niveau là yëf yi doy na waar. Man procureur daal bëgg naa daal vraiment mu bañ a def affaire bi daal singili. Moom ci li muy liggéey daal na bañ a nekk singili, na fexe ba ñun ñii tamit, ñun ñii di toog nii di suivre, ñu bañ a gis ne singili la def. Dafa am ñu muy singili, am ñu muy bàyyi ñuy def lu leen neex wala di wax lu leen neex, parce que dëkk bi la ñoo ko bokk. Ah, fonction boo fi am bés, ah, dina jóge sa loxo de.
Procureur bi du mën nañ koo jëlee fii wala?
Mais le procureur de la République est élu par, je pense qu'il est nommé par le président.
Waaw, léegi mën na ko fi jëlee mu nekkee arrangé wu ko ba pare. Xam nga aussi ma wax naa ko encore une fois, xëy na ndooy ndooy ndooy, mais ndooy am na ay kilifaam ba tey nag aussi. Bu nekkee da nga nekk procureur boo xam ne yow nee nga da ngaa bëgg a dox ci njub, lii ñuy def nii arrangé wu la, te yow leer na la sa procureur moom kenn mënu koo dindi ci yow. Yow ba keroog ngay dee wala ngay dund, procureur ngay doon wala magistrat wala juge am déet. Nga bàyyi lépp, bàyyi leen ak seen lépp, dem continuer sa procureur ci beneen ci façon.
Est-ce que loolu sax bu ko defee du gën a amaat wekk bi nga xam ne nit ñi respect bi ñu ko joxoon.
Non, mais bien sûr. Xam nga tey bu nekkee voilà.
Bi ñu ko nommé ñëpp a kontaanoon, comme le cas de Jean-Baptiste Tine mi nga xam ne nii moom moo nekk tey ministre de l'Intérieur, Ousmane Diagne. Mais gis nañ ne fan yi quand même ay retours yu négatif la ñu nekk di am venant des Sénégalais.
Gis nga nit soo liggéey ci bërëb ba sa dignité war a wàcc, ñu war laa yàpp.
Plie bagage.
Da ngay plier clic et clac, nga dem sa yoon. Du tere di nga dund. Gis nga fii ku bëgg a doon, ku bëgg a noos noos gu neex, xoolal ci yow la dépendre. Noos gu neex ci du ci ay milliards. Man duma naan ci kaasu kawasu te yoruma ay milliards. Man duma ci naan ndaag, duma ko fawee. Xam nga kon man maa ngi noos sama noos. Du ma tëdd ci lu ñaaw, du ma lekk ci lu ñaaw, du ma lekk lu naqari. Xanaa maa ngi noos sama noos te faluwuma. Jox nañ la poste, yow nga démissionné, nga bañ a démissionné, tu seras toujours un procureur, comme je l'ai dit, toujours un magistrat. Su la leeree ne sa dignité mi ngi bafu, ñi ngi koy bafoué, ñi ngi wàcce sa personnalité te yow doo ci dara, dellool yëpp, nga wéet ak sa bopp, xam ne dee cër la, dund cër la. Li fi yóbbu suñu frère bii ja barki démb du fi bàyyi keneen. Man duma fi nekkal kenn defal di la defal sa sale boulot. Suba da ngay dem bàyyi ma fi, beneen nguur mooy ñëw, te beneen nguur bi ñëw dina ma bàyyi xel wala suñ ma fa tegee ñëpp dinañ ko bañ. Waxuma nag moo def wala defut, parce que mën na am bu bëggoon a autosaisir sax, kilifaam ya ca kaw ne ko yee tegal ci suuf, parce que ñoom it dañoo am seen kilifa ca kaw. Dañoo am ministre de la Justice, am le procureur général. Voilà, ñi ñang ñi nga xam ne ils sont épris de justice, nañu wax ak ñii nga xam ne la ñu war a waxal. Guy Marius Sagna ak ñu mel ne ñoom mënuñu fee nekk di saaga Sénégal guddi ak bëccëg, di saaga président bi guddi ak bëccëg, di ko wax lu ne te du faju. Procureur bi tamit nag neex na, ministre de la Justice li ma wax tii tamit neex na, procureur général bi ma waxee neex na, waaye ndeyu mbilli gi mooy Bassirou Diomaye, naka Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ndeyu mbilli gi. Moom la ni, moom la ñi mu àndal di piétiner, moom la ñi mu àndal di xas, moom la ñi mu àndal di bind, di tweeter. Ba mu waree faj, faj bi dafay yàgg. Xam nga seeni kañ la ko waroon faj? Keroog ba mu falee Samba Ndiaye, ku ne am looy wax la waroon a jële ne coppet machin bi nekk port, ne ko di jógal, xamoo valeur li la jox, teg fa keneen. CDC la xaw ma, CD xaw ma lan, jëlee fa ne la coppet, teg fa keneen. Premier ministre mi génn même ci biir wax ji, may mun a Bousso wax na ca ba ñu nomee gaa yooyu, ñoom ñëpp a ci wax. Manque de respect viscéral boobu nit ñi gis lan la. Dem nañ ba premier ministre génne di defal gaa mi.
Di leen wan ne li leen naqari dina faju, te nag faju na, ndax Samba Ndiaye jógagul, jëlagul fonction.
Ba tey.
Kon nag, kon waa ji liñ koy def neex na ko nag, wala Wala dafa am jeu bu ñuy jouer wala lan?
Malheureusement.
Alors que encore une fois, au sommet de l'État, on n'a pas besoin de jeu. Wax nga ko léegi sëy ni nit ñi xiif nañ, nit ñi mar nañ. Barki démb sama climatiseur moo ne tëf, courant bu coupé, courant bi di ñëw lakk sama climatiseur, lakk na climatiseur u néeg bi. Suba yan climatiseur lay lakk ci kër gi? Yan bagage lay lakk ci biir kër gi? Démb laa dem ci benn télé ñuy def émission, courant bi nag kamañ coupé. Loolu ba kañ?
Fan yi moom bëri.
Loolu ba kañ? Ndox mi tuuti lay daw, boo ubbee say robinet doo sangu ba set, wala di nga làmbaatu xool benn satala wala dara nga jël ko.
Fan yi bëri na coupé coupé.
Ceeb bi yokku nañ ko démb, kilo ceeb ñi ngi ko jëndee 600 francs. Ceeb bi nga xam ne Macky Sall parfumé laa la wax, bi Macky Sall di dem mi ngi ko bàyyi 350, 400. Ñoom ñu ne dañ koo wàññi yóbbu ko xaw ma ñaata, ñëwaat na 100 ba ñëwaat na 600 kilo ceeb parfumé. Est-ce que jamonoy Macky Sall jënd nga kilo ceeb parfumé 600 francs? Suukar si boo.